Nañ ko d'ailleurs depuis démb mu jëm ci congrès bi ak tey. On veut démontrer seulement à tous les politiciens ou bien à tous les partis politiques du Sénégal que le parti PASTEF est le plus grand parti du Sénégal, parce que depuis 10 ans PASTEF dafa nekk di wane boppam ci mobilisation, di wane boppam ci massification. Mais politiciens yi, à chaque fois bu ñu demee dans des élections, que ce soit ñu dem par coalition wala quelque chose comme ça, bu coalition bi gagné, après ils vont venir pour dire que oui, c'est la coalition moo fal diw wala moo fal diw, fàtte li nga xamante ne moom la Pastef mobilisé. Donc loolu lañ nekk di wane actuellement, que ni doole ji Pastef moo ko yor. Donc ñun du ñu tàyyi ci mobilisation boobu, du ñu tàyyi di leen wan ni Pastef moom moo yor mobilisation, moom moo yor doole ji. Élection bu fi mënti demati amati, moo xam présidentielle, moo xam local, on demande au président Ousmane Sonko solennellement de ne pas partir sous la bannière de coalition, de partir sous la bannière de Pastef les Patriotes, même pour les élections présidentielles. Parce qu'il faut qu'on montre à ces politiciens une bonne fois pour toutes que ñu comprendre que ni Pastef moo yor doole ji une bonne fois pour que ëllëg ñu bañ a fal président mu naan diw moo ma fal wala diw moo ma fal. Il faut que ñu dimbali ñu si loolu, parce que ñun dañ see sonn, parce que c'est la énième fois depuis 10 ans ñuy mobiliser. Lii nii yàgg nañ ko def, mais on va encore le refaire, duñ ci tàyyi. On va leur montrer que doole bi ñun ñoo ko yor. Donc loolu la ñuy laaj solennellement au président Ousmane Sonko: président, élection bu fi amati, nañu dem sous la bannière de Pastef les Patriotes. Képp koo xamante ne bëgg nga dugg ci biir Pastef pour dem, nga ñëw dugg. Bu fekkente ne bëggoo ko, nga dem ak sa coalition wala ak sa parti. Mais ñun Pastef, on va montrer notre force, dinañ wane suñu force de frappe, dinañ wane suñu mobilisation. Loolu lañ doon demander solennellement au président Ousmane Sonko. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kaay jege ñu daal di jël rapidement. Waaw, foofu la ñëw, day ñëw ni kaay ni. Voilà Khalil. Alors maman, tey da nga def sa ensemble bu rafet.
Waaw.
Def ci jub jubal jubanti, def ci Sonko.
Waaw.
Vision 2050.
Dëgg la.
Alors fan nga jógee d'abord? Xool caméra bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Man Daba laa tudd, Daba Diagne, maa ngi jóge Saint-Louis, bokk Pastef Saint-Louis. Bis bi nag, ki ko woote moo waral lii yëpp, ndax suñu tolluwaay ci moom at moom aussi fi mu toll ci ñun moo ko waral. Ndax ku ni Seydina Ousmane Sonko, xam ni lépp lu waay def ci moom at lépp lu mu woote rek, ku des ginnaaw doo gor. Te ñun dañu bëgg di ànd ak moom, di nekk gor ba faaw. Mooy nit ku nga xam ne moom la ñu yaakaar ñun, waxuma la Sénégal mais Afrique. Changement bi nga xam ni sunu anciens yeeg ñëpp jéem nañ ci lu ne mënuñu ko, ci moom lañ ko yaakaar. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan at wér. Bu guddee fan rek lépp dina baax. Di ñaan aussi population sénégalaise ñu am patience, xam ni lépp lu ñu bëgg ci Sénégal ak réussite Sénégal ak avancement Sénégal, lépp incha Allah bu soobee Yàlla, président Ousmane Sonko fi nu bëgg yeggale Sénégal dinañu fa yeggale. Waa di ñaanal aussi waa Pastef Saint-Louis yëpp, di ñaanal képp ku ñëw tey Arena rek, ñu ngi lay ñaanal kontaan ci yéen.
Nan nga gisee dem discours Ousmane Sonko?
Waa discours bi toujours égal à lui-même, toujours égal à lui-même. Te ndambal tànk bi mu jëlaat biir Pastef, c'est méritant. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Discours bi mu def moom, discours am du nu bett, parce que xam nañ ni nit ku dëggu la, nit ku am ngëm-ngëm la, nit ku am rigueur la, te lépp lu mu wax da koo gëm. Moo tax heure bu defee discours rek suñu xol yi day gën a sedd, dañuy gën a am fierté ci moom, dañuy gën a am yëg-yëg ci moom, dañuy gën a am fierté ci moom. Di wax ni kontaan nañ ci ñëpp, kontaan nañ ci yëpp, macha Allah, kontaan nañ.
Maman, voilà, ñu xaar yeneen réaction. Leen fàttali ñu en direct ba léegi ça va boo mënee grand merci ah jaajëf jaajëf merci. Voilà, boobu ñu may waaw la nga bëggoon wax si mbir.
Waaw, asalaamaaleykum. Man maa ngi dëkk département Koumpentoum, région Tamba. Te à la première fois ma ñëw Dakar bu ma juddoo ba léegi. À la première fois. 83 laa juddu. Maa ngi door a ñëw Dakar te à la première fois. Lu jar lu ko jar moo ko jar. Si biir loolu, Seydina Ousmane Sonko bu sell mi su wootee, ñun war nañ mun a wuyu, parce que projet bi du pour jëmmam, projet bi Sénégal la. Il faut ngeen xam loolu, parce que projet bi am na ñu si ñàkk seen bakkan, am na ñu si dee, am na ñun ñii nekk nañ fi ay laago, am na yeneen góor Yàlla ñi nga xamante ne fii lañ jaar, nekkatuñu góor ilaa yawmi diin. Loolu yëpp lan moo ko waral? Buggu seen réew, buggu seen réew. Ousmane Sonko lu mu jar danañ ànd ak moom, muy neex ñu ngi ànd ak moom, muy naqar ñu ngi ànd ak moom. Focus 2029, sama carte mooy Sonko, Sonko mooy sama carte. Nañ patienté rek, incha Allah.
Noo gisee Dakar? Yaa ngi doog ñëw Dakar.
Waaw, Dakar moom wax dëgg Yàlla, arjana bu ndaw la daal.
Ah bon?
C'est le petit arjana daal. Mais Sonko nag moom wax dëgg Yàlla, bu may nelaw sax sama néeg sa photo Sonko laa si taf.
Man bu may nelaw Sonko la, bu may doxee Sonko la.
Ak sa njël yi.
Sonko su signé neex na, su doxee neex na, su toogee neex na. Sonko daal lu mu def daal moom neex na. Je suis seul, ma ne bu naanee sax neex na. Te dama leen di yéen waa presse, ma jàllale benn message. Su ma deeyee, Ousmane Sonko na ma jullee. Barke Seydina Mohamed wa kalaman hakkan wahidun hakkan wa malaikati hakkan Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam bil hakkan. Waaw, man doy na ma, jikkoom doy na ma. Barke salatu fatiha. Yàlla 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 defal leen jàmm yéen waa presse bi.
Nga lii kéemaan la, bëgg fi la yem.
Ah, ñëw naa wax waaw.
Sa waa ji.
Ada kuluk.
Xamoo kii?
Waaw, xamoo ma. Waaw, boo gisee gisoo boo gisee ni may neel xase xamee. Sëñ naa man Sonko bu wootee rek damay leer, damay leer nañ non, nous sommes engagés wu.
Foo nekkoon yow?
Man maa ngi woon Sénégal.
Dawoo woon, dama nga daw.
Daw ma, nous sommes patriotisme, nous sommes fit, nous sommes dignes. Ah, gannaaw bu ma leen nuyoo, sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi. Ah, vocal baa ngi dem, ah, vocal baa ngi dem. Voilà, comme ni ma leen wax rek, man xam nga man lan mooy sama position.
Allez-y, allez-y.
Bu leen yàq vocal bi waay.
Vocal baa ngi dem.
Maa ngi dem.
Sonko rek, Sonko képp, Sonko dong. Fii ba àddina tukki. Sonko si bët yi, Sonko si nopp yi, Sonko si xol yi, Sonko si xalaat yi, Sonko lépp. Bu ñu lekk la woon suuf si ñu lekk. Sonko dafa fatt nopp yi, fatt xol bi, fatt tànk yi, fatt jëmm ji. Sonko moo taxaw si kaw, ñu taxaw si suuf. Sonko jaaral suñu kaw waay.
Ayca.
Li la neex defal, loo bëgg a defal, ànd nañoo ak yow fii ba àddina tukki. Ñëpp ngi jëbali nag, waaye Sonko da ngaa jël xale yi, jël mag, jël ñu baax ñi, jël wàll yi, jël xutbu samaan yi, jël arif yi na jël billahi lahi. Kokki la ñuy jaar njegey sa jay jeer di nekk ñaari gaar ku dem kokki ñu ne ay jaahir ànduñu ak Sonko. Billahi wallahi wa taalahi, ay jaahir ànduñu ak Sonko. Bismillahi rahmani rahim, auzu billahi mina seytaani rajim, la xawla wala xawata illa billahi alayhi an lan san kay laamu kay laamu joon adda faw saw ya. Kokki leen jaar, kokki njegey sa jay benn dëkk ñaar gaar, ñëpp xam nañ Sonko yaa tedd. Ay waay, Sonko yaa ànd ak ngor, Sonko yaa ànd ak borom xam-xam, Sonko yaa ànd ak liggéeykat, Sonko yaa ànd ak jëfkat, Sonko yaa ànd ak muñkat. Kenn du la war, ñëpp ngi fi, kenn du la war. Sonko na rajo yi wax, jëbaliskat yi wax, naafiq yi wax, seytaan yi wax, iblis yi wax, petit sahan yi wax, ñëpp di wax, waaye Sonko du la bàyyi adduna, du la bàyyi àllaaxira.
Jërëjëf.
Ba yombal xëy.
Aywa, tënkal, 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 tënkal.
Ku nekk position bi ngay dund. Am ñoo xam xaalis mooy seen position, am ñoo xam jigéen. Man gore ak dignité mooy sama position. Nit da ngay ànd ak dignité, nit da ngay gore. Nous sommes, on a engagé wu tous les côtés. Man monsieur Sonko, on a ànd ak tout côté là. Les femmes bu am jom la, ñooñu ànd ak moom, les garçons, les femmes, les dignités. Dama bëgg nañu doxee stratégie patriote yi, ndax bii mi stratégie da ciy baax, ndax li ñu xeexoon ci Macky Sall, ah, kajje ko fi, jële ko fi, waa ji amul fit. Ñu ñoo ko maa ngi moom ñoo ataaya ataaya naa ataaya naa ko ba tey. Man li may xam ci moom bàyyi na, waaye du lépp la ñuy wax. Nañ ñi bëgg a wax ci vocal bi dafa bàyyi, te lu duuf si nag du xaj si cin ni, waaye bu mu amoon jot dëgg naa gën a collaborer.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Raay fekke déwén, raay fekke déwén.
Mais père, loos tamit.
Raay fekke déwén, raay raay fekke déwén, raay fekke déwén, raay raay fekke déwén.
Pour raay foto Ousmane Sonko.
Tànk buy metti, Sonko da koy faj. Ndiggu luy metti, Sonko da koy faj. Tànk yuy ruux, Sonko da koy faj. Dugg ci gaal gi, Sonko da koy tere. Nangu suufu jàmbur, Sonko da koy tere. Pomme de terre bu ser bi, Sonko da koy dindi. Jaajëf tee.
Waaw, maa ngi jóge ba Touba. Touba laa jóge. Waaw, di sant bu baax a baax nag, di gërëm patriote yëpp, di siyaare bu baax ñëpp. Man wax ju gàtt laa ci wax. Li ma ciy wax mooy man Ousmane Sonko nan la ko nit di bañe? Man loolu moom ma njëkk a jaaxal. Nan la Ousmane Sonko, li ma jaaxal mooy nan la nit di bañe Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ak baaxam gi, Ousmane Sonko ak sellam gi, Ousmane Sonko ak fasaaxa gi, maanaam buy wax ñun Ousmane Sonko mu tiim di ñu wax ba noppi di hu ba ngoon jot sax moo ñu gënal ku toog fee di wax leneen lu dul moom. Ñun Ousmane rek lañ gëm. Ñu ngi jégalu ñëpp nag, jërë ngeen jëf.
Jaajëf waay mon ami, jaajëf waay.
Je Ousmane Sonko jidu walo, Ousmane Sonko jidu walo, Ousmane Sonko jidu walo, MTK na simaya. Jo MTK ne nemite rampenole, MTK ne emite saforo, MTK ne nemite rampeno mana jone Sénégal.
Ousmane Sonko jiduwalo, Ousmane Sonko jiduwalo, Ousmane Sonko jiduwalo, MT kana simaya. Jo MT kane ne mi teran penole, MT kane ne mi te sofore, MT kane.
Ñëw ñëw.
Manko jone Sénégal. Suma Diomaye judwali, MT kana simaya, suma Diomaye judwali.
Waaw, jaajëf waay, sama sëriñ, maa ngi lay nuyu. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi.
Kana simaya. Merci. Woy bi dam ko yàgg a génn depuis bu mu jëlee guur bi ci laa génnee woy bi ba léegi. Loolu moo tax ma ne il faut ma woy ko.
Moom mi nga xam ne moo ñu fekk ci lëndëm, dugal ñu ci leeran, moo ñu fekk ci oto bu bon, defar ko ba mu baax, dugal ñu ci muy daw. Yaa may dégg? Da dugal ñu ci oto muy daw, moo fekk maanaam lépp xotteeku, lépp tasaaroo, mu boole ko ba mu dankaloo nekk benn. Ma koy ñaanal jàmm ak salaam ci barkeb Seydina Alassane Salaam. Waaw, barkeb sunu maam Serap Fall.